Jërëjëf sëñ Cheikh Anta, ñu ngi nuyu bu baax sëñ Mbàkke yu fay, Ahmadou Mbàkke yu fay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa dafa wax ni: inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat wa sayazaru zalika yawma tubla sarairu. Ma xadaatu rabbi fi ubudiyati walam yaxdani tabaraka wa taala fi rububiyatihi min sidqi waadihi wa xusni jazaa'i, walakin dunya laysat bi daaril jaza, innama shanu fi l axira. Loolu Cheikh Mamadou Bachir la ko waxoon doomam, muy loo xam ne mën nañoo wax ni moo tënk yoon wi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni Bachiru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa xam nga ni 7 at ma def ci réewu Congo ak Gabon, giñ naa ci Yàlla du réer, du nax saay, du sànku. Bachiru, xam nga kañ muy feeñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bis bi nga xam ni lu waaye doon nëbbu ci àddina, ci la ko Yàlla naan bëcc ci penc, bàcc ci penc ma, ñëpp jàkkaarloog moom. Bis boobu la naan bàcc sama 7 at yi yu teg yi ci pencum Yàlla, ñëpp gis ko. Mu yéem ñëpp nag. Mu ne ko nag li ma ko may mooy Yàlla bi mu bindee ruux yi te bindagul jëmm yi, mooy aalamul arwaax boobu, asbaax yi amagul. Boobee la ma ne laa ko ne woon ba ma wàccee kaw suuf dinaa la jaamoo nu la kenn mës a jaamoo. Maa xadaatu rabbi fi ubudiyati. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa ni mu jaamoo, méthode bi mu doon jaamoo suñu borom ak fa mu ko doon jaamoo, kenn àggu fa.
Déedéet.
Loolu defe naa wax na ko ci bindam yu bari bi mu nekk ci biir mushrikiin yi: naa jaaniyal ahadu inda al mushrikin bi maa gada minhu waba al muhlikin. Nga xam ni kon sëriñ bi li mu waxoon ak boromam ca contrat ba ba mu bindee ruux yi, loolu wéyal na ko. Jaamu Yàlla moom kenn du ci jéem a dend rek sëñ Tuubaa. Waaye mu ni suñu borom it naxuma, ndax ne woon na ma boo ñëwee kaw suuf maa lay yaral sama bopp, maa lay yoral sama bopp, maa lay tërbiyal sama bopp. Mu ni Yàlla it naxuma. Waaye nag Basiiru, na nga xam ne àddina gii du këru fayantoo, waaye innama shanu fil axira, mbir mu yowmal xiyaam la. Moo tax bu la laajee sëñ Tuubaa ban mooy bisam, neel bis penc. Bis penc mooy bisub sëñ Tuubaa, ndax foofee la lépp di fese. Mu mel ni bis bii ñuy dëgmal, moom ci boppam sëñ Basiiru nee na su ko masaan di nettali day jóg talal loxo yi comme ku jógee ci xare ba daan, noonu lay def.
Wallahi dafa daan.
Waaw, tahallalul muntasir fi mawaatini jihaad yi. Waaw, ku jógee ci jihaad ba gañe, noonu la daa def. Sëñ Basiiru nee na mas na koy def bis ba yàgg am ku ne oh fa ta'awwaha ahaduna, am ku yuuxu ci ñun daal ni Mbàkke shadid, Mbàkke li metti na, foo takk metti weesu na ko. Sëñ Tuubaa ne ko shadid walakin maazallahi min an yakuna lam yaqa. Ne ko foo takk taraay bi weesu na ko, waaye Yàlla na nu Yàlla musal ci ma bañoon dem ci géej gi.
Waaw.
Fa inna al makanata wal xuduz allati mukintu minha ma kanat minha illa bi sababin yuwaziha azamatan. Ne ko daraja ju rëy ji ma am ak maqaama mu rëy mii ak paju aayu gi ngeen am, nattu du tolloog moom rek moo ko mënoon indi, te mooy yoon wi ma demoon ci géej gi. Loolu mooy lii nga may laaj. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Basiiru nee na wuli dara baani yéen dafa gane àdduna nekk nitu Yàlla. Àddina musu koo taq, seytaane musu koo laal, bànneexu àddina musu koo laal, bakkan musu koo jege. Rabbaani yu la. Noonu suñu borom wax ci Alxuraan: bi maa kuntum kunu rabbaaniyiina bi maa kuntum tuallimuuna alkitaab wa bi maa kuntum tadrusuun. Noonu la ñëwee jamono nekk rabbaani yi, nitu Yàlla piir. Waaw, nga xam ne bi mu feeñee rek la wuuteeg ñi mu fekk ci kaw suuf. Noonee nag ci la màggee, ndax waxtu wi dafa xat. Waaye mu jaar fi mu jaar, waaye nag Yàlla jaarale ko tam ci wajuru sell. Ndax xam nga sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu, nit ñi waxtaanee gul ko ba léegi.
Wallaahi ku ñu war a waxtaanee ko.
Waaw, ku mat a waxtaane la. Ndax da ngay dégg ku naan la mooy wajur sëñ Tuubaa ci zahir, wajur zahir amul.
Déedéet.
Waaw, moom sëñ Tuubaa dafa ne xutbu la, xawsu la sëñ Mor Anta Sali. Nekkoon koo xam ne it kenn yëbbu ko woon ci jamonoom, ci xam-xam, ci ngor, ci wilaaya, ci diine. Kooku moom meññi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu dee soxna Jaaratulaay Mariama Buso, doy na sëkk li sëñ Tuubaa wax ne soxna Jaara yi bokk na ci li ma gën a yéem ci moom mooy ni mu mënoon a nëbbee baatin. Sëñ Tuubaa nee na ndax bi may xale di tuut tànk ci zaahir, kéemaan bu ne def naa ko, lu ne wane naa ko, waaye mu nëbbu ko rek dëgg ci tànk bi.
Am secret.
Waaw, nee na walaw laa kamaaluhaa la afshatu. Bu du woon mat gi mu mat, sëñ Tuubaa moo nu xamal ni kon soxna Jaara ci kummalu awliyaa yi la bokk, ndax daf ni walaw laa kamaaluhaa la afshatu. Bu fekkoon bokkul ci ñu mat ñi, kon dana ko siiwal, waaye da koo nëbb rek.
Ba li xew xew, nga xam ni bi ñu demee ba toll ci mu ngi waaj wàcc liggéey, ci la woolu soxna Faat Isa ak ñi mu bokkaloon kër gi, soxna Anta Ndiaye Bakke, mosal leen tuuti ña ci doomam ji, ndax ñu mën cee jariñu, ndax ba ñu yóbbaale secret bi. Loolu moo tax maam Samba Mariamu radiyallahu anhu bi muy tagg soxna Jaara ci xasidaam googu.
Maam Samba Mariama.
Maam Samba Mariamu.
Mi maami Cheikh
moom sëñ Moussa Ka naan la mu wax kenn dootu ko wax. Xam na ni man jaala doon way wa billaahi. Xasida googu, ci biir xasida gi bi mu koy tagg ba agsi ci ne sëñ Tuubaa day, soxna Jaara day, suñu borom teg na ko foo xamante ni maanaam wujjam yi tudd ay wujju. Muy maam soxna Anta Njaay ak soxna Soxna Fati Isa ak ñooñu.
Fati Isa. Soxna Isa Jéeg.
Sëñ Tuubaa bi mu gisee woy da ko woo, ne ko dindil wakam dara ira. Ñooñ du ñuy wujj, dindi ko. Ne ko def fa wakam xaraa ira. Bari waa na ay gor, ni ko ay gor lañ yoo xam dañoo bokkoon lu ñu bokk ba noppi, kenn ku ne xam sa morom fu koy jaar. Wakam xaraa ira xamul na lam yuzkar min zikriha is xawsuha baana. Te moom wakam dara ira la bindoon. Kooku mooy soxna Jaaratullaay Mariam Bousso ci gàttal. Defe naa 30 at ku ci am sëñ Mor Jaara, sëñ Habibu, Cheikh Ahmadou Bamba mi tukkal jamono, soxna Fatimatu, mokkal ci alxuraan ba bind kaamil ansari xaybin, jàng ci mboolem xam-xami diine yi ba pekk ko di ko jàngal say morom, jaar ci yoonu tasawuf baag ci Yàlla ba bokk ci kumalu awliyaaw ci 33 at, dem ci kër liggéey ci am ci li nga ci am. Loolu moom mosuñoo gis ci jamono ku am lu mel noonu. Kooku moo meññ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon sëñ Tuubaa bis bu am nam mu wuuteeg baa jamono ci waajur la feeñee.
Ci ay wax nga dëgg.
Mu jaar fi mu jaar.
Bi nga ne bi suñ borom namee
mu wuuteeg waa jamono ci la ko feeñale.
ci ay waajuram Wallaahi.
Ci waajur rek.
Wallaahi.
Waajuram ñi mu jamono ñëpp xam nañu ñii du ñuy morom. Soxna Jaara moom li sëñ Bay Jaata wax rek, Jaaraa ki doomam a jël ndam ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi doomam jiitu ñuy tubayu. Kuy soxna Jaaraa ko gën. Mboolem kuy sol tubay it Bambaa ko gën fop. Wax ji weddi nam na doy.
Wallaahi wax nga Wallaahi wax nga dëgg.
boo kenn du sa wax moo sëñ Bay Jaxate ko wax de. Kon foofu moom fa la
fa la maqaama mën a yem.
Fa la maqaama mën a yem.
Sëñ Tuubaa tamit maqaama mi mu takkal baayam Maam Mor Anta Sali wax ci ay wax yu yéeme.
Waaw, yaa xob yaa naamuusu. Doy na sëkk.
Ayaa xob yaa naamuusu doy na sëkk.
Waaw, doy na sëkk.
Waaw, naamuusu moom yaakaar naa ne lu ko gën a kawe mun tam.
Ah, Seydina Jibril de moom lañ koy wooyee naamuus.
Naamuus.
Waaw. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ci gàttal ci ay waajuram. Suñu borom bi mu namee ci moom ay mbir mu jaarale ko fa mu jaare woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni bi mu ganee àddina at yu néew baayam dafa dem, baayam moo njëkk a dem, at yu néew ndeyam dem, at yu néew maamam dem, at yu néew Abu Taalib mi ko yoroon dem, ba kenn kuy jàpp amatut. Suñu borom soog ni voilà, ndax Yàlla waayam du bëgg kenn ku ne mas naa cee jàpp. Moo tax ku mas a dëgmal Yàlla rek foofu la jaar ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee Seydina Jibril ci xaaru Xira, foofu sax borom xam-xam yi bari lañ ci fay juum. Dañuy wax da koo gis, mais gént la. Ci gént la ko njëkk a gis, ndax malaaka moom ku ko gis ci melo bi ko Yàlla bind doo ko fekkee. Ci gént la ko njëkk a gisee bi mu nekk ci xaaru Xira. Ba mu ko gisee ca melo ba mu ko gisee, bi mu génnee xunt mi fu mu xool Jibril lay gis, bu gëmmee gis ko. Mu ñëw ci Xadija, Xadija naan zammiluni dassiruni, zammiluni dassiruni, mu indi yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudassir. Ba mu ko yóbbee ci Waraqatam nu Nawfal mi nga xam ne moo fi nekkaloon diine chrétianisme ci jamono yooyu. Waraqata daf koo xool ni ko ah, kii de naamus bi daan ñëwal yonent yi moo ko dikkal, muy Sidna Jibril. Daal di ko sa borom kër gi mooy xaatimu nabiyyin wa imaam mursalin.
Wallahi.
Yàlla aka neexoon bu ko Yàlla bu ñu koy génne, bu ñu koy exilé ma fekke ko. Yonent bi bërit ne awa muxrijihum? Mu ne ko naam, lam yaati ahadun bi misli ma ateeta illaa wa axrajuhu.
Dëgg la de.
Ndax dañ may génne? Mu ne ko waaw, ndax lii nga fi nar a indi ku ko fi mës a indi ñu exilé la. Loolu mooy ci gàttal rek mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Yàlla teel a jël baay bi, teel a jël ndey ji. Sëñ Bousso bi ko doon taxaw mu jël ko ba deseetu fi kenn ku dul sëñ Mor Jaara.
Ndeysaan.
Suñu borom nag soo ko jëfandiku li mu jëfandiku ci moom.
Ndeysaan.
Kon ci gàttal rek foofu la jaar, ci tracé bi mu jaar Mbàkke Kajoor, Daaru Salaam, du jaar ñu fay jaar ndax ñëpp xam nañ ko. Ba ñëw Tuubaa gi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ni moo ko gënoon ci dëkk yi. Waaye nag li mu bëgg lépp àddina ak alaaxira foofee fa la ko suñu borom tabaaraka wa taala joxe. Muy Tuubaa almahrusa. Kon nag maam Cheikh Anta foofu la ñuy ubbee rek.
Barakallah.
Ba kàddu si jël ci waat incha allah.